Mbokk internet yi, nuyu waat naa leen, siyaare leen bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii Tali Maam Diarra, seet si fi kenn nga xamante ne champion la fii ci Tali Maam Diarra, muy Armé 2. Mu war a dënmal combat boo xamante ne mu war a dox ci digganteem ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej, joowkat ba nekk Tëngéej. Ñëw nag fii seet bëgg séqanteeg moom waxtaan, xool nan lay préparé combat am. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu daal dugganteeg moom waxtaan bi ci biir. Armé, nuyu na.
Waaw, fay naa la soxna si. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Tali Maam Jaara, Fass Mbao, Tali Karo, Diamaguène, sant ñëpp, di sant waa Ndar, surtout waa Waalo. Waaw, di sant waa Mafia Teg Jeex Fass Ñeent, di sant sama gaay yi ci Fass man ñëpp, di sant sama grand am. Waaw, maa ngi sant gaay yëpp daal.
Nga jëm ci combat bu rëy. Waaw, ndax nee nañ léegi amul combat bu ndaw, combat bu mag yëpp benn la. Boo xoolee sax xale yi ñooy gën a nekk combat yu neex yi sa ko grand combat yi. Nga jëm ci combat bu rëy sa diggante ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej, ndax ku xam Karbala xam ne joowkat bu mag la, champion la. Balaa ñoo jëm ci loolu, dama bëggoon wax ma ban mbapat nga toj, ñaata combat nga def, kan ak kan nga daan ak kan moo la daan.
Waaw, man moom xam naa ni li ma def ci mbapat bëri na. Li ma def ci mbapat, yaakaar naa defaguma ko ci arène. Waaw, li ma bëri mbapat, bëriwuma ko arène. Ñii di ma seetaan wala ñii di ma déglu wala gars yi xam nañ loolu bu baax. Waaw, li ma def ci arène, li ma def ci mbapat, defuma ko ci arène. Ñi ma daan bëri na, bëri naa 22 combats mbapat. Góor musul toog sama kaw. Billaahi, góor musul toog sama kaw. Mbapat naa, dama mbapat ba doyal. Ba temps yee jàll rek laa dem Waalo bëre fa, daan fa champion bu mag bu ñu naan Pape Mor Lo.
Ñi nga xamante ne daan nga leen mbapat, gis nga leen léegi ñu nekk ci arène bi wala gisagoo leen ci arène bi?
Waaw, am na ñu nekk ci arène bi, am na ñoo xam ne nekkuñ ci arène bi. Mënumaa lim ñëpp, mais ñoom bu ñu dégloo dina xam li ma leen wax bu baax. Waaw, loolu rek laa am lu may wax.
Waaye yow nga ne def nga 22 combat, kan ak kan nga daan?
Ñi ma daan.
Arène bi ñaata combat nga def comme arène?
Am naa deux combats arène, deux victoires.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan Siteu bu anti.
Ak kan?
Ak Abu Samb bu Yokk.
Yow xale yi ni xale yu ciling ciling ci yooyu ñoom nga daan?
Waaw, xale yi saf yooyu lañ ma jox.
Xale yooyu safuñu dara.
Ah, man laaj leen gars yi, xool boo yooyu ku ne ba ma lay daan yaa ngi kii mi ngi si 4 combats, kii mi ngi si 3 combats. Siteu bu anti ba ma koy daan 4 combats la am, 4 victoire. Maa ko dégg loo mu ñëw. Abu Samb tamit noonu.
Nga war a daje kan? Karbala mooy dégg muñal wala yow yaay dégg muñal?
Karbala moom su bis baa ma koy longu. Billaay wallaay, ma koy longu. Du maa moom.
Armé, turu armé bi tam lan moo koy turu armé 2 lan moo koy?
Waaw, turu armée bi xam nga rek, soogam bëre ñëw benn tournoi, benn gaan mu tudd armée bëre, war a bëre jour boobu ñëwul quoi, mu ñëw. Ndax man Petit Baboy laa doon bindu quoi, mu ñëw waa ji ne ma amul changé tur, armée bi ngay bëree. Ma bëree armée bi nag, fa la Yàlla jaarale tur bi mu siiw. Loolu kese moom boole moom.
Loolu mooy pour man sax dama defoon ne armée bu mag bi nga tuddee sa bopp.
Non, loolu moom boole ak moom rek, mais armée bee sama grand la, dañuy déggante nice, dañuy déggante, grand bu cool.
Nga jëm ci combat bu rëy, sa préparation nan ngay préparé sa combat actuellement, nan nga koy préparé?
Waaw, comme ni ma daan préparé yeneen combat yi jàll rek. Waaw.
Waaye combat bi bokkul ak yeneen combat yi jàll de, xam nga loolu.
Ñii ma passé ñoo gën a saf kii.
Karbala bu Tëngéej saf la, saf la de, te joowkat la.
Waaw, baax na ba gis ko.
Ah.
Ma jàppee ñu xam ne du dara.
Te yow nan ngay préparé sa combat boo xëyee, nan ngay préparé sa combat soo
Damay xëy suba dem géej. Ma demee géej nelaw ba 10 heures, dem salle ma boole ko contact laay ko combat laa ko pare.
Sa lekk nan ngay lekkee?
Waaw, comme ni gars yi lekkee rek. Bu ma demee entraînement bu ñëw, dama jënd sama fonde 100.
Fonde 100?
Waaw, fonde 100 laa jënd, tiga dege 300, caagiri 250, suukar 200, jaxase.
Armé, loolu yëpp yaa koy dóor?
Loolu yëpp dama koy dóor. Booy yi mën ma seet.
Armé, te tolloo nee na nee na nee na nii.
Waaw, jaan tuuti na mais dara gaa ngi si biir. Waneegu ma dara nag, li may def nii yëpp waneegu ma dara. Si kanam la ñuy comprendre. Ñi ma xam dëgg xam nañ du maag booy yi may boole. Wallaahi, làmb dama ci am place. Maa war a lekk xaalis làmb, billaahi.
Daa war a lekk xaalis làmb. Te nee na xale la, place am mu ngi ci làmb bi. Kon ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej, waajal de, maa ngi ñëw. Armé yi nii.
Tey moom dara du yomb. Armée nee na tey di nga dégg lu ne, dara du yomb. Karbala bu ko yow lan ko
Karbala dama koy wax mu liggéey lu bari, lu mu doon liggéey benn na ko def fukk, xam ne am na combat. Benn jooy laa ko jooy, billaahi, bu ma ko jàppee laa ko jeex, bu bëree ma daan ko, billaahi wallaahi.
Karbala ci gaal yi nga yéen.
Waaw, man daan naa leen lébu yi, maa ngi leen xamante ne waaw, lébu laa mujjee daan. Waaw, xam naa leen bu baax, xam naa fi may jaar ak ñoom. Waaw, bu ñu bëree ma daan leen, su ma xeexee ma duma leen, loolu rek laa seq ak ñoom.
Yow daal kon fi nekk nii jour ji rek ngay xaar.
Jour si kese laay xaar.
Arbitre bi sifflé rek nga def ko nag.
Arbitre bi sifflé.
Armée, adversaire yi nga daan am ak adversaire bi am nañ différence. Da ngay xool sorteem bu mujj digganteem ak Bouba, baat ak tontu la. Est-ce que yaa ngi sóor loolu si xeex bi ak si bëre bi?
Waaw, seetaan naa combat bi, man mii sax seetaan naa combat bi, mais loolu muy bëree maa ngi moom du àgg foofu, du àgg foofu. Bu taxawee dëggal boppam, bu ma ko jàppee dama koy daan. Xam naa li nekk si man bu baax a baax a baax a baax, xam naa ñi may xaar, xam naa li nekk si ginnaaw. Seetaan naa combat bi mujj bi, mais kooku du man, maag bu baax bokk.
Ah, kooku Bouba daal du yow.
Déedéet.
Yow yaay Armée 2.
Maay Armée Xale bu saf sap.
Xale bu saf sap.
Waaw, du ma yàgg samay supporter, yabu ma leen sax ba leen ba bëri ay di leen yàggal noonu, xalaat ma ko, xalaat ma ko sax.
Ñu seetlu ne diggante Tëli Maam Jaara, jàmm gën si Kap Mbaaw, mbër mu fi jógee rek su départ dem turu jàmm gën lay yóbbu ba si biir lamb ji, turu jàmm gën lay yóbbu, loolu lay bëree ba ñàkk. Est-ce que yaa ngi sóor loolu?
Waaw, maa ngi sóor loolu, mais bokkul ba léegi, bokkul ba léegi. Man Tëli Maam Jaara laay représenté, Tëli Maam Jaara bii foofu laay représenté. Waaw, mais jàmm gën damay am ni jàmm ñoo fa nekk ak Sam-Sam Fass Mbaaw, mais ba léegi bokkul. Armée bi dina ñëw fii indi lu bees tàq. Waaw, dina ñëw fii indi lu bees tàq. Man Tëli Maam Jaara laay yeewoo, lu mu am fii la, mënu ma am lu ëpp fii. Billaahi, fii laa juddoo, fii laa yor.
Waaye nag Armée, dañuy sóoraale des fois mbër day dem ba ci digg géew bi, su demee ba ci digg géew bi day bëri ak ay supporteram, bañ a concentré wu ci làmb. Mbaa yaa ngi bàyyi xel loolu bu baax?
Waaw, man moom Yàlla def na ni man du ma bëree supporter. Man du ma bëree supporter, supporter du ma bëree moom. Man après demi combat bi laay xalaat. Man du ma bëree supporter, ndax kooku ay mbokam dañ koo yeb, samay mbokk yeb ma. Waaw, mais man du ma.
Nga ne après looy xaar, après lan ngay seet?
Après combat bi bu jeexee, loolu laay.
Après demi combat bi ngay xaar.
Waaw, lan demi combat bi laay xalaat.
Di nga dem TikTok.
Mais man du ma bëree supporter, billaahi.
Di nga dem TikTok.
Ah, kon baax na. Ñu toog ak kenn nga xamante ne mooy jege ñaale Armée. Ñu gis ko tam mu takk sol t-shirt bi nga xamante ne Bébé Jackson la ci nekk. Ñu gis ko micro bi, laaj ko digganteem ak Armée lan la. Bu ñu paree daal di jox waa ju baax bu toog ak sa diggante ak Armée lan la.
Booy bàyyi ko.
Lépp loo xam ne góor war na ko def quoi. Ba tey jii waa Tëli Maam Jaara tamit ñu koy yónnee yaa xam ne ndax bu jugee jàmm gën si Kambaaw ñu koy jug jàppale ko quoi. Mbooloo daa nekk si ginnaaw, ñu koy yónnee yaa xam ne ko quoi moom.
Lan nga koy yebee?
Kii nii mooy mu dal def nànk rek, ndax nekkul c'est la première fois ñuy bëre combat, yàgg nañoo bëre quoi, bu dul fii sax. Mu dal def nànk rek, jàpp daal, incha Allah bu amul sax dañ koy dóor mu daal. Maa la wax loolu.
Waa Tali Maam Jaara dañoo pare de, nee nañ ko ah Karbala, yow am nga problème de, yow mi ñëw fii ci Tali Maam Jaara.
Boo ñaa moo ko wax, boo ñaa.
Ah.
Boo ñaa moo ko wax.
Boy Niang moo ko wax moom kay, Boy Niang moo ko wax.
Man boo waxee day mel ni moom.
Boy Niang nee na.
Boo ñaa moo ko wax.
Boo xefee sax dañ lay dóor nga daanu, loolu nga wax. Ak bu ñu jógee dañuy dem ci kenn nga xamante ne moo nekk fii, moom Armée daanaka ñoo jàkk seen place yi, ñoo jàkkaarloo. Ñu dégg ko, jox ko micro bi, Abdou.
Asalaamaaleykum. Maa ngi jaar bu baax a baax. Armée moom suñu waay la, xam nga, suñu dëkkandoo la. Waa depuis bu mu fi nekkee ba léegi, xam nga, yar lañ ko xamee ak tey, xam nga, mooy loolu. Te xam nga li gën a neex si mbir mooy ngay def benn affaire boo xam ne da nga ko bëgg. Waaw, moom sport bi da koo bëgg, bëre bi da koo bëgg. Waaw, li ma koy ñaax mooy maanaam loolu xel la rek. Waaw, mooy mu respecté entraînement yi, xam nga, jéem a am confort de vivre, naka la fu muy dundee ak lu muy lekk ak ban heure lay tëdd ak ban heure lay dem entraînement ak naka lay defee science, waaw, pour mu nekk champion bu mag. Waaw, parce que sport nekkul da ngay ñëw rek Maanaam xëy suba rek ñu ne la bëreel nangam, mais même boo amee combat ak boo amul combat yëpp, maanaam da nga si war a nekk chaque jour pour nekk champion. Waaw, beneen bi nag mooy wàllu public, mooy Armé fi mu dëkk nii, xale yi ñoo ko gën a bëgg sax. Waaw, xale yi ñoo ko gën a bëgg, maire yi dañ ko bëgg, ñëpp bëgg ko. Fii nag yàgg naa fi ay champion yoo xam ne yàgg nañ di bëri. Waaw, mais li Armé am nii nii ñu ko am. Waaw, fii ku fi bëri rek am na lu la kal quoi. Mais Armé bëri na, am ay victoire, amati ay victoire, mooy loolu. Ñu koy ñaax bu baax a baax mu góorgóorlu nag, mooy loolu. Man c'est la première fois sax may def interview nii, mais li mu nekk sama waay la, xam nga, moo tax public sax ñemewu ma ko. Mais daal maa ngi koy ñaax daal mu góorgóorlu, surtout sport, entraînement bi. Waaw, pour nga nekk champion moom dafa am noo war a mel. Waaw, nekkul da ngay jékki-jékki rek xëy yeewu rek ñu ne la champion. Waaw kay, te en même temps maa ngi koy ñaax pour mu jàng boxe dëgg. Instant yi mu ngi si sax, mais xam naa ne dina ko gën a yokk incha allah, mooy loolu. Ok, jërëjëf waay.
Waa Tali Maam Jaara ngi nii de. Ayca.
Waaw, sigil.
Sant Yàlla, di si yéen, di sant sama ñaari waajur. Moom Armé moom amuñu luñ koy wax, ndax ñun ñoon bokk nekkandoo ci koñ bi di gone booba tey. Yaa mu la bëggee wax Armé tey li mu def si làmb su ma fi jógee quoi. Ndax Armé tey boo xoolee carrière am lépp si làmb la ko def, bu mu nekkee booy ba nu mu nekkee mag nii quoi, lépp mu ngi suivre làmb. Amaana tey dañ koy ñaanal li mu bëgg si làmb Yàlla na ko Yàlla def quoi, li mu bëgg a yegg Yàlla na ko borom bi def. Ndax moom bu dee mbaax moom fi lañ ko fekk quoi, ndax bu ko neexoon du yëpp kenn waa Armé lijjantiwul xale, lijjantiwul mag, ñëpp la boole yamale. Loolu mooy àdduna. Ndax amaana moom lu mu am Tali Maam Jaara fii amul kenn ku ko am. Te ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk quoi. Suñu adversaire moom amuñu lu ñuy wax ak moom, na nekk si entraînement am, ñu ngi suñu entraînement. Xam naa ne moom làmb ji moom bu ñu jàppantee moom prix dëpp la, ndax Armé moom ñun xam nañ ko, yaakaar nañ ko tamit si lépp quoi.
Karbala bu leen jàppee du doy de.
Ñu ragaluñ loolu parce que Serigne Bamba.
Bu leen jàppee du doy de.
Billaa wala ragaluñ loolu. Adja aka ñoo xam suñu mbër, ndax bu ñu nekkee xale ba tey ñu ngi ànd ak moom quoi. Ñun ñii di wax yow dañoo dund làmb, nekk ay boy, nekk ci koñ bi di bëri, nekk di fo. Booba tey ñun ñëpp bàyyi nañ, xam nañ moom ba tey mu ngi suivre làmb. Bu ko neexoon na moom du nekk mbër, waaye tey amaana bëgg a dooleel Tali Maam Jaara moo gën a yokk tax moom day doon mbër. Te amaana man gëm naa ne Armé day nekk champion ci làmb. Am nañ gëm-gëm boobu quoi, ñun am nañ gëm ne Armé day nekk champion. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla ko borom bi defal jàmm quoi.
Yéen a ngi jaay Armé rek de.
Adja, ñun jay ñu Armé
Daanaan la de.
Armé waa Tali Maam Jaara ngi lay jaay rek de.
di Serigne Bamba.
Ah, waa baax na.
Armé champion la de.
Adja, ñun jay ñu Armé de, dañoo xam Armé di wax
Yow kenn jaay ko, champion la de.
Xam lu nekk si man rek.
Armé lu nekk si moom quoi. Ndax man nekk ma fi di toog di wax ngir ngisal, ndax Armé jaralu ma fen, jaralu ma ko ay fen, damay wax lu nekk si moom quoi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat nag quoi, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def, borom baax la.
Waa Tali Maam Jaara, ana Moussa? Waa Tali Maam Jaara daal, Karbala am nga soxla. Yow yaa dugg ci waa Tali Maam Jaara, yow yaa dugg ci waa Tali Maam Jaara. Armé nee na fi mu nekk nii pare na, at bi rek lay xaar mu sifflé. Moussa ngi nii, Baye Fall Papa nga tudd.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk sa tur ak sa sant. Ah, Armé moom man amul lu ma koy conseillé. Moom xam na bu baax lu mu war a def. Noonu la affaire demee. Sa waaye nag moom bu ko bërëb jàppee dina xam ne xaj ci foofu. Jàpp ko mooy teeñ daan ko, lu leer laa la wax. Barki yonente bi. Buñ ko jàppee na gis lu doy waar. Gisagoo leen dara sax, ci kanam ngeen comprendre lu bari. Mais Yàlla baax na daal. Loolu laa am ci lu may wax.
Ci Karbala am nga soxla de. Karbala yaa dugg fii Tali Maam Jaara. Waaw, dañuy jox Armé mu waxaat benn kàddu boo xamante ni pour adversaire am ak woo ñi nga xamante ne ñoom lay woo pour ñu ñëw jàppale ko ci combat bi, ndax xale la, xale bu nekkee ci yoonu làmb dafa soxla jàppale, soxla na jàppale bu baax. Armé ay ca.
Waaw, sama adversaire moom lu ma koy wax bëriwul, lu ma koy wax bëriwul. Na yokk cere dolli ñeex, xam ne am na combat. Ñi adversaire yi mu bëreel ak man bokkul, adversaire yi Karbala bëreel ak Armé bokkul. Maa gën a saf boo yooyu fuuf, billaahi, maa leen gën a saf, maa leen dàq bëre, maa leen ëpp doole, lépp maa leen ko ëpp. Na xam loolu, na xam lu koy xaar làmb ja. Bu bëggee xeex dina xeex, bu bëggee bëre dina bëre, lu mu laaj dina ko def, billaahi. Karbala amul lu muy indi te du ko fekk. Bu dee xeex fii la buujoo, bu dee bëre bu ñu ko séqee mu doyal sëkk, wallaahi.
Loolu rek laa am lu lay wax. Boo bëree mu duma la, boo xeexee ma daan la. Karbala, yow laay waxal, boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la. Waaw, boo amul saas dëgg nag, dama lay dóor nga wàcc, dama lay kaaw. Lu leer laa lay wax. Loolu rek laa am lu lay wax.
Sa kàddu gu mujj nga tàggoowaale, nga woo ñuy jàpp ci combat bi.
Waaw, man maa ngi sant waa équipe Bosco Sow, di sant suñu coach su Paate, grand Demba Mbarigo, di sant ñëpp daal. Waaw, ñi may jàppale, maa ngi woo waa Diamaguène ci Kab Mbaaw, waa Tëri Mam Jaara, man ñëpp may jàppale. Waaw, maa ngi sant lay bu baax, day jàpp sama combat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Billaay, di sant Ndaw, di sant ñoom madame Balde, di sant ñoom Grand Ndiak. Waaw, borom pharmacie bi maa ngi koy sant lu bëri, day sonn si ñun. Di sant mère Dabane, di sant grand Abdou. Waaw, di sant sama grand Ibi Dieye, di sant Maguette borom Turki, maa ngi koy bëggee lépp, di sant Bouré Elage Ñaakudir, di sant Ardo. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, bàyyuma kenn. Di sant Bàcc Moussa Mbaw, Amen Naar. Waaw, waa écurie Bosco Sow yëpp maa ngi lay sant di leen gërëm. Waaw, di sant 100% Diamaguène, di sant borom sareet yi, di sant waa gétt ga, booy raxas fee, booy borom booy raxas oto yi, maa leen di bëggee ñoom Assane. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, bàyyuma kenn, ku lim juum. Waaw.
Ayca, kontaan nañ bu baax, di bëgg ci waa Tali Maam Jaar bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax ci ñëpp, mbokk internet bi, kontaan naa ñëpp. Maa ngi gërëm nag Idi bu baax, sama caméraman, di gërëm waa Tali Maam Jaar yëpp, di leen jox nag rendez-vous lambi ñoom àdduna moom ak kan ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej. Karbala, xaar ma, maa ngi ñëw. Su ma ñëwee li la armée yàq rek, fexeel ba yàq ko lu ko raw loolu noonu.
Ci xamul foofu la ñu ngemboo.
Ay ah.
Tëngéej laay pare.
Ci mer jaaxul fa la ñu ngemboo dooru ñëw.
Tëngéej laay pare. Xam na loolu, Tëngéej sama secteur la.
Yow dem secteur jàmm naan sa secteur la.
Man Tëngéej laa bokk, man léwu laa comme moom de.
Loolu laa bokk.
Man léwu laa, man foofu laay pare. Dem stade.
Bu bëggee sax ñu ngemboo biir gàlle.
Nee ko moom nee ko moom gaal yi yéeg di dem géej.
Karbala nañu wax fa lañ dëkk, nañ ko jaay ngemboo biir gàlle. Loolu garaawul.
Man damay dem géej comme moom, damay xëcc mbaal.
Pont yi ñoo koy defar.
Man damay xëcc mbaal, damay defar pont yi ñuy demee géej, maa koy defar.
Noonu la demee nag quoi. Pont yi sawaay nee ko gaal bi muy yéeg di dem géej, pont bi ñun ñoo koy defar.
Kaabal gi muy kaabal gi muy sànni maa koy defar.
Te boobaa Du dara.
Kaabal gi muy sànni pour serga maa koy liggéey.
Ah, kon làmb ji dina neex. Waaw, ñu noonu rek, ñu leen di ñaanal rek que le meilleur gagne. Waaw, que le meilleur gagne rek. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waa
Mais meilleur baa ngi
Armée kese, ragaluñ loolu, wax leen.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñu ngi sant aji Tambe, ñu ngi sant aji Tambe nag. Tambe borom Tambe bu tàng bi. Waaw, ak Babacar alimentation, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, ak Osa bi ak Khady Laax, di sant suñu yaay, yaayu bure, ñu koy bëggee lu bari. Waaw, ni may def ndambe bu tàng bi laay def Karbala.
Ragaluñ loolu.
Def ndambe bi laa koy def, ndambe bu tàng jër laa koy teg. Billaahi. Moo Karbala la fu mu dugg xam na xamul.
Ah.
Fekk booy bu ñëpp romb mu ñëw ne ma koy jël.
Baax na ba ma seeti ko, bu ma ko seetee dinaa la envoyé vidéo, yow tam nga xool ko.
Dinaa la wax ñaari baat.
Wala kii fay na dégg loolu c'est la
Nee ko armée nee na ku xamul mbaam mooy foon wàqu wax wax olof laa ko wax nag. Ku xamul mbaam mooy foon wàqu wax, ku xamul gaynde moo ko yeewee sagar, te ku jàng sañul bañ di nga tari si maa tey. Waaw, boo demee nga wax ko loolu. Waaw, lébu la, boo demee nga wax ko loolu.
Moom kay dina ko seetaan, bu ko seetaanee rek moom boobaa bu ma eggee rek moom tam dina ko.
Nga armée nee na ku jàng sañul bañ daa tari ci maa tey. Waalo waalo yi ñoo nekk sama ginnaaw, maa ngi sant waa waalo ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, waxal ñëpp laa sant.
Bilaay Karbala ne ko mu pare barki Yàlla. Ne ko nag ay suba teeram ñoom tamit nañ pare, nga xam ni mafia bu dëgër mooy dugg si teg jeexal xalaat ñaak loolu. Boo ko déggee da ngaa war a tiit. Ñu waalo lañ dëkk, c'est seul la waalo waalo kii pay. Bilaay walaay, ragaluñ de, tey Maam Jaar lañ dëkk. Bilaay, te incha Allah ki champion lay doon si làmb ji. Ñun waaye combat bi man fàtte naa ko, beneen combat laay wax sax, barki Serigne Touba. Pour man combat bi jeex na. Bilaay walaay.
Kon combat bi jeex na tàkk.
Moo man maa ngi xalaat yeneen combat, nga naan ma combat bi ma fàtte ko.
Kon fi mu ne nii yéen a ngi fête seen victoire.
Bon, boo ñëwee suba fekk ñu yëngal fii ndax daan nañ ba pare. Kii dama kaa wóolu, barki Serigne Touba. Bilaay dama kaa sas.
Laa walaay. Kon ñëpp a ànd ak moom, barki Serigne Touba, gëm na entraînement, fajar lay yeewu dem maaro gain. Waaw, ak avant njaabu golo wàcc si tànk yi mooy loolu, yaa ma gën a xam. Kii ragalul, bilaa walaay. Eh, bu xalaat xalaat ñàkk la wala doo dégg.
Ay ci kon armée ñu waxaat nga waxaat tamit supporteru armée ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax, ndax làmb dañu gis léegi ku daan yàqu chaise, ku daanu yàqu chaise. Supporter yi ñu ngi leen di ñaax bu baax, ñëw leen ci discipline, sañse ba rafet, ngeen ñëw toog seetaan làmb ji, que le meilleur gagne. Parce que bu ngeen yàqee chaise rek, loolu après ci seeni mbër lay répercuté, ci seen mbër mi lay répercuté.
Waaw, supporter yi moom li ma leen wax, ñu sangu ba set, sol rafet, toog xaar. Xam nañ li ma leen tàmmal. Keneen fu mu seeree nañ ko jënd, lu sandis fu mu neexee nañ ko jënd, toog lekk. Ku jënd sandis wala ku si naan café wala ku si jënd ndox, balaa nga kaa naan ba mu jeex mu fekk ma daan Karbala. Billaay wallaay taalaay, ku si lekk balaa ngaa pare ma def li may def ñu ñibbi. Man loolu laa xam, man waalo waalo laa. Billaahi.
Waalo du yàqu làmb.
Du yàq làmb benn yoon. Man kuy yàq làmb, ku nar a yàq làmb sama gars yi, dama lay écarté. Man làmb laa gëm, moom laa xam, awma lu ko sut, dama siy lekk xaalis booy dàq. Waaw, promoteur bi moom Fallou Ndiaye moom suñu papa la, suñu mag la, suñu lépp la. Si combat bi mu tëgg rek doyoon na grand combat, lu garaaw laa lay wax. Lii rek doyoon na grand combat. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, yàlla na ko yàlla may kattan bu muy tëgg ay lambi làmb. Waaw, di sant ñëpp daal. Matar Ndiaye maa ngi koy bëggee, sama ménageur la. Papa Happiness day sonn si man. Papa Xabi grand buy sonn si man la, billaahi. Maa ngi sant Ama, di sant ñëpp, di sant waa Thiès, di sant Akhil Thioub, Ali Faye, Bàcc Samb, waa ñu seen bi yëpp maa leen sant di leen gërëm.
Booy.
Di woo cañal dëgg ñëpp. Waaw, ndogal biti biti sanki yaxi ñay Ross Béthio, maa ngi sant waa Ross Béthio, di sant waa Mbundoom, waa Rong, maa ngi sant ñëpp. Karbala am na problème. Maa ngi sant waa Mbour, waa Thiès, waa Gosaas, waa Géejawaay, maa ngi sant waa Mali, maa ngi sant ñëpp.
Bu keroogee yaay toog sant la.
Bu combat ba maa ngi sant ci kàttanu yàlla. Maa ngi sant waa Guinée Bissau, waa Mali di ñu jàpp baax, waa Gambie, waa Burkina Faso, bàyyi ma kenn. Waa problème Karbala, maa ngi sant waa Joal Fadiouth, waa Yaxi Ñay, waa Tax Mbët, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Yéen tamit maa leen sant di leen gërëm, surtout ma grand yi. Waaw, moom lu jëmale làmb kanam rek lay def. Billaay wallaay tàllaay, borom baax la, làmb log la. Ñi ngay ñaanal gudd fan ak wér. Si biir ñu ngi ñaan yàlla mu doon dem ba doon ay si kàttanu yàlla, si barke Serigne Babacar Sy. Waaw, kontaan naa trop.